Juróom ca tool ba, Yàlla mën a maa déggloo atte ba Suleymaan. Fa fahamnaaha Suleymaan. Ndax Yàlla daa yónni Jibril Suleymaan? Déedéet. Ndax Yàlla daa wàccee téere Suleymaan? Déedéet. No Suleymaan dafa atte, Yàllaa ko yenkeewal atte bu mu atte ko. Loolu wax yu la, mooy illa waxyan. Waaye léegi da nga koy saxal Suleymaan, nga xañ ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te Yàlla saxal na ni lii da koy wax yu ab yonentam. Ndax Daawuda laaj ñu Suleymaan ci ban aaya la nekk, génn ma ko ci Zabuur wala génn ma ko ci Tawraat? Ndax Daawuda wax na ko Suleymaan? Waxu ko, ndax xam na ne Yàlla ko ko yenkeewal. Kon ndax laaj ñu ko, ndax ñun doon atte, ñooñu ñu doon atte xam ñooñu ci Daawuda bu atte, ñooñu gëm nañ Daawuda alayhi salaam. Ndax laaj ñu Suleymaan ala sa preuve ci ay Alxuraan, ci ay aaya Yàlla joxoon Daawuda? Dañoo xam ne ñii dañu waxee seen bànneexu bakkan, Yàlla moo leen yónni. Kon bu jëlee Yàlla wax ñetti façon wax yu Mbàkke Saaxo dàq ñaar saxal benn, kon njublan ak sànq la jublu ci kat ci mbiram boobu la. Moo tax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafay wax yoo jaam bi ci gént, muy ab yonent. Yonent géntam du suñu gént ñun, gént yonent wax yu la. Ibrahima alayhi salaam, ba ko Yàlla di digal pour mu rey doom ba Ismaila, ci gént la ko Yàlla jaarale. Te pour ça Ibrahima Yàlla jox na ko téere, suhufi Ibrahima wa Muusa, téere Ibrahima ak Muusa. Ndax Yàlla wàcc yónni na Jibril ci moom, indi ko aaya, Yàlla ne nangam? Déedéet. Ndax Yàlla wàccee na aaya ci moom? Déedéet. Mu koy jàng, gént la ko Yàlla wan. Kon yonent gént dafa bokk ci Yàllay wax yoo ab yonent. Yàlla Ibrahima wax doom ja, falamma balaga maahu sa'ya qaala ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara. Yow sama doom de, man de gis naa ci gént maa ngi lay rendi, xoolal loo ci gis. Di tes sa doom ji ngëm-ngëm fu mu toll. Waaye lan la ko doom ja wax? Doom ju ragal Yàlla jooju, yaa abati if al ma tu'mar, yow sama baay, defal liñ la digal. Ëllëg mu wax defal liñ la nga gént, ndax xamee du gént dañ ko fa digal. Defal liñ la digal la wax. Damaa Ibrahima damaa gént la ko wax de, maa ngi lay rendi. Doom ñu ne ko bàyyi, defal liñ la digal, ndax xam ne digal la, xam ne gént ko yonent du suñu gént ñun ñi. Satajiduni insha allahu mina sabirin, di nga fekk bu neexee Yàlla may aji muñ. Waaw, ndax Yàlla wax yoon Ibrahima ci gént ne ko defal nangam? Mbàkke Sakho da koo dàqal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais lii day war la. Léegi yow nga ni faw alxuraan, te pourtant gént ñëw sa alxuraan kan gént du aaya. Ko yonent day jotee mission ci ay mbir yoo xam ne du bokk ak téere ba mu yor, te da koy exécuté, te ndigal borom bi subhanahu wa taala la. Kon boo effacé yëpp saxal benn alxuraanu karim, kon am na sa loo jubluwaay boo bëgg, mooy li ci des yow yaa koy joxe, yow Mbàkke Sakho yow. Kon loolu suñu borom subhanahu wa taala saxal na ni yonent Yàlla Muhammad, Yàlla wan na ko mbir ci ay gént, Yàlla dëggal ni mbir mu dëggu la. Waaw, Mbàkke sax xanaa ngeen mu ko génte wax ko saxaaba yi, kon saxaaba yi waruñu ko topp na Yàlla toppale wul alxuraanu karim. Suñu borom wàcce ay dëggal loola. Laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil haqqi la tadxulunna al masjid al harami insha allahu aminin. Mu ne Yàlla dëggal na, dana dëggal moom suñu borom dëggal na gént gi nga xam ne yonent bi géntoon na ko, ñu dañ dugg Màkkatal Mukarrama ci jàmm ak salaam, joxe seeni ibadat, joxe seeni jaamu Yàlla, kenn leen laal. Yàlla ma loolu yonent bi géntoon, man Yàlla dëggal naa ko, day am. Allahu akbar. Kon gént wax yu la, ndax yonent bi ko génte wax ko saxaaba yi, ah kay wax leen ko, dañ aji Makka, dama ci histoire dañ ko jàng, dañ aji Makka, dañ dem umra ji, kon dañ dugg Makka, dañ def nangam nangam ci jàmm, dara du xew. Kon Mbàkke sax dafay loolu comme Yàlla wax ko wax ñëwul ci alxuraanu karim, kenn du ko topp. Xoolal ma kon kii fan la jëmee gaa yi. Suñu borom wax ni wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnaasi wa sayatal mal'unati fi lquran wa nuxawifuhum. Yàlla mu ne yow Muhammad sallama, la ma la wanoon ca Isra wal Mi'raj, rañaan ga, wan googu ma la wanoon, jubluwaay bi du lenn loolu natt doomu aadama yi, ndax Yàlla wan na ko fa, misaal na ko nu ñuy mbugalee waa safara, misaal na ko waa aljanna kazalika ni ñuy xewloo. Ku si nekk façon bàkkaar ba nga am dañu cay mbugale, Yàlla misaal na ko, ndax yonent bu mu ñëwee nettaliwu ko, waaye nettal na ko, nettal na ko anamu mi ngi ci sunna. Boo demul sunna doo ko fekk. Kon Mbàkke Sakho ne sunna wérul, kon li Yàlla waxoon ne yonent bi dama la ko wan ngir natt jullit ñi, koy jullit ñoo duñ ko xam. Kon an natt ba lu muy jëriñ? Kon Yàlla bu nattoo julli ñi jaare ko yonent Yàlla Muhammad, mu gis ko, war ko wax julli ñi pour julli ñi tiit, pour mën a waajal moytu loola. Fekkee yonent bi waxu ko, kon julli ñi nuñ koy waajalee, nuñ koy moytoo? Te Yàlla mooy dama la ko wan ngir nattu la, ngir fitnaal jullit ñi, nattu leen ngir ñu mën a moytu. Yonent bi ndax ba mu ñëwee la mu gis waxu ko? Ah kay, wax na ko. Te loolu newu ci Alxuraanu Karim, Yàlla wax ko ci Alxuraanu Karim, ci sunna la ko yonent bi nettali. Léegi Mbàkke sax bu nee sunna wérul, kon loolu Yàlla wanoon yonent bi pour nattoo ko jullit ñi, kon jullit ko jëriñoo, ndax Mbàkke sax ne wérut, bu ñu ko jëriñoo wut kon.